Situation here in the Gambia, usually the escort is an old lady who has never been to the rural areas, to the hospital rather, and just suddenly find herself in that situation. So usually we see that the blood transfusion services is a very, very vital service because it can usually determine, you know, the prognosis of the patients, especially when we talk of real emergencies. Like, you know, a good example will be, you know, a patient with ectopic pregnancy, that is having a pregnancy in an abnormal position, that is outside, you know, the uterine, you know, lining cavity. So you see, when those patients rupture, they bleed internally. And before they start bleeding externally, then the patient might be already in a critical situation. So in instances like that, you need blood that is readily available. Yeah, and not to wait for relatives to come and donate blood.
Okay, that's true. Yes.
Yeah, what I want to add to that, like you say, why blood? There are many challenges at the hospital, but why do you want to come with blood? Because like most of the things that he said are important. Why blood? Because, you know, other challenges, you know, they can take time, but he said blood is emergency. So, like, without blood, there is no life. Usually when people, you know, donation campaign, they say give blood to save life. But to us, it's like, when you give blood, you are giving life, because without blood, there is no life. So that's why it's very important.
Yeah, that's very important. And we are thinking of dedicating a whole month to the doctors of the Edward Francis Small Hospital, so that we can talk about a whole lot of issues. But today, let's talk about your event very quickly because we seem to be running out of time. And this event will be on tomorrow, Friday.
tomorrow, 26th Friday.
It will be Friday the 26th.
26th.
And what is it? Who will be performing? What will be happening there?
Well, it's going to be held at Paradise Suites Hotel, and the entertainment will be by Humanity Stars.
Yeah, they're very good.
Jali Madi and Poetic X.
Wow, you have a very good selection there.
Yeah.
And how much are the tickets?
The tickets are like individual tickets for 1,000 dalasis, and we have the corporate tables. Platinum is going for 50,000 dalasis, followed by the diamond table, 40,000, and we have silver for 30,000 and bronze 25,000 dalasis.
Okay, so I heard your tables are sold out.
So far, so good. The response we've got is really impressive, and our chief patron, chief guest of honor is the President, His Excellency
He bought 20 tables?
He has confirmed he's
He's buying some tables. And how about your minister? Your ministry, they must buy tables.
Of course, the minister is our, say the chief guest of honor is the president, and minister is the, it's like we say, yeah, the chief patron. Of course, you know, he is very supportive of our association. There are a lot of things we are doing, not just blood. Like we have what we call community outreach program, when we usually go to the community to give free medical services to the people. So the minister was even the first person to come, you know, to give us support when we started that. So in fact, when we came with this idea, he was the first person who told us that, of course, it's a good idea. Go with it. The ministry will support you.
He's very supportive. That's Honorable Bala Garba Jahumpa.
Sure, sure.
Yeah. Well, thank you very much for coming. I wish you all the best on your event. It's tomorrow, the 26th of April, and at the Paradise Suite Hotel. What time is it starting?
8 o'clock.
Sharp 8 o'clock.
Doctor's time.
Doctor's time, 8 o'clock. When doctors are going to the theater, if they say 8, it's 8.
Exactly.
So if you're having a dinner, if you say 8, it's 8 o'clock. Okay, we're working on something. We'll be having some more programs with you.
Okay.
Thank you very much for your time. We appreciate it very much, and all the best.
Thank you.
Let's take a quick break, and when we come back, we have some more coming up for you. Stay tuned in.
Come alive and ride with an ice-cold bottle of Coke, Fanta or Sprite. Look under the crown and collect all four parts of a motorbike: the wheels, the body, the helmet, and the key to win a brand new motorbike. Present your collection at the Coca-Cola factory or Coca-Cola depot for your motorbike. There are seven new motorbikes to be won every week and thousands of other prizes to be won instantly, like mobile phones, T-shirts, and free bottles of Coke, Fanta or Sprite. So keep on drinking and win. Shake up your senses and ride with Coca-Cola. Open happiness.
Welcome back to Fatou Show. We're still here and the program is coming to you live on GRTS at our studios on MDI Road. And of course, ku ma fi am moom dama du wax sax champion DJ ñëpp a ko xam. Jarul sax ma introduce nga ne naka Poor People's Governor.
Poor People's Governor.
Yow soo paree rob poor people yi parce que yow ni nga soloo nii. Poor People's Governor warut a soloo nii.
No, I represent them, Fatou, you know that.
Bi fii nga génnee.
Thank you very much.
Gars yi naka lañ ko dee waxee, fi nga génnee nooy na de.
Nooy na.
Nooy na moom. And Aziz Kor, ñu ngi laa wax welcome to Fatou Show. Man xaw ma woon ne yaa ngi fi sax, ma foogoon dem nga sax.
Maa ngi ñëw 2 weeks ago, Fatou.
Ah, 2 weeks ago, parce que remember naa seen time yi Pape Diouf bi.
That's right.
Waaw, léegi Aziz Kor, nga ekkati sa mic bi tuuti rek. Léegi ñu laaj la tey lan mooy sa tànk fii si programme bi Fatou Show.
Soo fàttale ko in December yi ñëwee fii, dañu is woon Pape Diouf, ñu def fundraising. Ba pare ma promise woon ne dinaa jàppale footballers yi fii pour isil leen jerseys wala football. So ma la waxoon ne benefit bi su def doon dem ci pour dimbale team si. So mu am container, bagage ma jëloon dugal ko ci container mu ñëw. So ma wax Lamin Thiam, so mu ne ma fu ñu pour ñu ñëw ci sa programme bi, pour ñu mun koo leeral nit ñi, wane leen ne bagage yi ñu ko isi nañ dimbale six or seven teams. Nañ la jox uniform.
Waaw.
So
moo tax ngeen ñëw te nga Lamin Thiam moom Fatou Show moom dafa toore indi nag ne ñëw leen.
Fatou.
Waaye kontaan naa trop si li nga ñëw.
Fatou, yëpp pour leeral la.
Waaw.
Because ñu bari dañ dee ñëw fii, dinañ dimbal nii, dinañ def lii, dinañ def.
Duñ ko def.
Man nag xam nga képp koo xam ne da nga bëgg a dimbal Gambians on national call, damay jóg sol suma daala taxawal la. Kii nag lu ñu buñ ñu ko waxee noonu la sa soo bi la woon. Ma ne ko bu bagage yi ñëwaat, ma ne ko il faut ñu demaat si Fatou Show, nit ñi gis affaire yi. Tey leen door présentation, joxe neen beneen team Sukuta ñuy wax Seaview. You know, ñoom tam am nañ seen colour. Indi na multi colors up to seven.
Ba pare quality bi baax na tam.
Waaw, comme Aziz every time daf dee wax ni ñoom ñi nga xam ne ex footballers leen ak ñi nga xam ne ñu ngi play ba léegi, su ñëpp contributé, sport Gambia dina gën a dem si kanam.
Waaye definitely quality bi nga indi baax na. Parce que xam nga yenn saa yi nit ñi ne dinañ maye, nga indi rek ne damaa maye. Waaye lii nii moom ku ko téyee, macha Allah, lii bi baax na trop, quality bu baax la. So léegi da nga ñëwoon pour ñëw def présentation bi. Jënd sa ticket ñëw indi.
Waaw, ba pare isil na Real, Walidan, Hawks, Ports, Young Africans, Armed Force ak Sukuta Seaview.
Kon indi nga lu bari di.
Waaw, waaye lu ñu war a def la tamit. Waaw, pour jàppalante ñun ñëpp, you know.
Ah, waaye def nga lu baax waaye. Waaye Lamin Thiam bi mu doon dem tam gis naa moto bi, ma ne ko moto bi rafet na. Mu ne ma naa ko bàyyee. Mbaa indi waale nga bàyyi, indi nga boobu tam.
Yow laa ko bàyyee.
Pour bàyyi ci Range Rover bi.
Wax naa la ko, yow laa ko bàyyee.
Waaw. Ah, Lamin Thiam, léegi maa ngi xaar boobu tam.
Waaw, pour ngeen ngi yusu. Waaye moom anyway moto bi def na good liggéey tey because man awma moto. Bu ñoo jël caméraman pour présentation, dañ jëloon taxi. Bu taxi ñëwoon ba fii, DG ne non, caméra GRTS duy dugga taxi. So Aziz indi na Range bi, Range bi yóbbu gaay.
Suñ caméra yi half a million nag. Caméra yu jar half a million dalasi mënuñ koo jël dugal ko si taxi driver yi, seen moto yi. Waaye kontaan nañ trop li ngeen ñëw.
Thank you very much.
Thiam di la wax jërëjëf parce que moom tam ku baax la. Bi nga ñëwee jóg na, ñëw na, ànd na ak yow ñëw. Xam nga moom Fatou Show moom bu laajtee ñun duñ dee mun a bañ. Waaye kontaan naa trop. Léegi balaa ngaa dem ñu bàyyi la nga wax tuuti. Lan nga bëgg a wax nit yi?
Li ma la bëgg a wax rek mooy ñun Gambien si dañ war di jàppalante ci wàllum sport ak lu mun a doon. Nit te dama foog ne suñ boolee ñun ñëpp si la ñoo gën a mun a dem kanam.
Dëgg la.
Na sa te dama bëgg mboolem koo xam ne mun naa dimbale réew mi mu dem kanam, ñu jéem koo def. Waaw.
Dëgg la. Ah, sa wax bi rafet na. Loolu moom saa yu nekk dañ ko dee wax. Te saa yu président waxee daf ko dee wax, mu ne Gambien dañ war a jàppale wante, ñu supportante. Parce que Banjul fii man dama koy wax saa yu nekk, koo fi bokkalut woon classe, bokka ngeen daara, bokka ngeen koñ, mbaa bokka ngeen. Loolu rek moo fi am. Kon fii ñun ñëpp benn lañ. Lamin Thiam, yow tam loo see sànni?
Di la jërëjëf Fatou Sow, di jërëjëf ñi nga xam ne ñu ngi seetaan télé bi yëpp, staff si yoo, caméraman yi yoo, di gërëm président bi tam ak ñi nga xam ne ñu ngi celebrate, ñoom Mayor Colley ak ñeneen ñi tam, celebrate in peace, love each other.
Di wax Mayor Colley ak bu Banjul bi, congratulations.
Waaw, Mayor Colley moom, waaw, ñu wax ko congrats abaraka, you know. Thank you very much.
Well, thank you very much, Aziz, and thank you very much, Lamin Cham. Kontaan nañ.
Jërëjëf, Fatou.
Mahmoud, let's take a quick break. Buñ ñëwatee ñu ñëw.